Yéen ñi nga xamante ni beneen opposition bi demul woon, amoo leen raison par rapport ak ñoom ñi dem wuyu ji laataa ñuy dugg ci fond bi.
Waaw, am na solo. Effectivement, ñun bi ñu woowee demuñu. Li tax demuñu itam, dañ ko argumenté ci lu leer, ndax avant dialogue politique bi, assise nationale de la justice moo jiitu woon. Assise nationale yooyu, Pape Djibril Fall, président Pape Djibril Fall demoon na ca, participé na. Mais li ñu gis mooy ba ñu ca génnee ba léegi, non seulement jëfewuñ lañ ca wax, te engagement yi ñu jëloon sax avant ñuy ñëw jëm ci wàllu réforme, jëm ci wàllu justice, defuñ ci dara. Xam nga, ñëpp dégg nañ Pastef bi ñu wut nguur, ñu waxoon ne ñoom bu ñuy ñëwee dañuy génn ci Conseil supérieur de la magistrature pour rendre les magistrats beaucoup plus libres, ñu gën leen mettre à l'aise, comme ñu gën a mën a def seen liggéey, nga xam ne du am benn influence wala du am benn pression boo xam ne dañ koy exercer.
dañ koy
Loolu gis nañ ne non seulement defuñu ko. Li ma wax léegi ci juge des libertés aussi, ñoom théorisé woon nañ ko, waxoon nañ ko, défendre ko, defuñu ko. Léegi li xew mooy bañ jógee ca assise nationale yooyu de la justice, dañ cee teg ab diir, président dissoudre Assemblée nationale, convoqué élection yoo xamante ne dañu wax ne dafa saisir Conseil constitutionnel, laaj ko. Conseil constitutionnel ne ko mën ngaa tas Assemblée nationale, date élection yi mën nga koo jàpp date sàngam. Moom mu bàyyi ba nga xam ne jekk na, xëy xëy rek wax ko opposition bi, nga xam ne bi ñu ciy dem, bari na ñoo xam ne coalition yi ñu dugg ak dara.
Parewuñu woon.
Parewuñu woon, mais ils étaient obligés. Te loolu dafa rafetul. Loolu, c'est-à-dire que du point de vue de l'élégance aussi, loolu rafetul.
Bette la daal si gàttal.
Bette la Nga xam ne day mel ne tey nit ki nga war a jomanteeg moom, dem fexe wut buum takk loxo yi ba mu dëgër, nga ne ko nañ commencé. Ça veut dire que ni kon même boo ko gaañee, gañu woo dara, da ngaa tappale. Donc nag bi loolu xewee, ci la ñu gis ne wax dëgg Yàlla nag, li ñuy wax ndab kenn du ci fot ñaari yoon. Njëkk nañoo convoqué, ñu dem, gëm ne ils sont de bonne foi, lañ fa jëlee moom appliqué wuñ ko. La nga xamante ne la ko jiitu ñoom ñoo ko diggoon ci seen programme wala projet bi ñu doon jaay it, appliqué wuñ ko. Moo tax bi ñu woote waatee, ñu ne en réalité lu ñu gis ñun Sénégal amul problème Politique, problème économique la am.
kër daal.
C'est-à-dire que le débat tey bi nga xam ne moo ëpp solo mooy naka la ñuy def buñ joyanti économie bi. Moo tax ñu jàpp ne demoon fa amul sens. Ña fa demoon itam respecté nañ leen, respecté leen seen choix. Waaye jàpp naa ne comme ni nga ko waxee, lañ ca njortoon rek mu mujj am, mooy du jur lu bari. Ndax gars yi dañuy signaler gauche jàdd droite. Buñ bëggee dem fi ñu la wax ne fi lañ jëm, jëmuñu foofu. Léegi nag loolu boo ko xasee xam ci nit ki, da nga jël say matukaay. Donc moo tax ñun dañ ne leen ñun daal, terme de référence yi ngeen proposé, ñun leen ci xalaat dañ ko bind delloo leen. Mais nag amuñu temps ñëw di photo woog nangam ak nangam, maanaam di légitimer loo xamante ne jàpp na ne benn forfaiture la, wala mbir la moo xamante ne dañuy sëlëm nit ñi en réalité, wala mbir la moo xam ne du priorité Sénégal yi. Sénégal yi jamono boobu seen priorité mooy naka la ñuy def pour joyanti économie bi. Jàpp naan ak situation bi xew nii ak le fameux plan, ça dafay montrer effectivement que amuñu woon problème mu politique en réalité, problème économique lañu amoon. Moo tax ba ñuy soulever débat yooyu, ñu gis ne daal du priorité. Xaj na nag dañ ko bëgg a masquer seen cuune, xëy na seen tële, ba jéem a créer débat yoo xamante ne pour ñun c'était pas une priorité. Moo tax ñun demuñu ci woon. Donc amuñu leen lu ñu ci bett tamit.
Finalement kon dialogue boobu noonu daanaka amatul njëriñ, parce que quand même bu fekkee ne poñ yu bëri comme opposition bi, ni nga xam ne noonu lañ ko waxee, amuñ si consensus, te it rapport bi nga xam ne jébal nañ ko président parewul. Bu fekkee ne yooyu noonu yëpp yu ñu war a joyanti la te joyanti wuñ ko, loolu aussi am na lu ko jiitu woon muy article 80 beeg 254 bu code pénal, nga xam ne yooyu itam bokkoon na si yi nga xamante waroon nañ ko fa waxtaane. Mu nekk mbir yu bëri yoo xamante ne nii daanaka demoon nañ pour wuti saafara, mais quand même saafara gi dëgg-dëgg ba tey saafara guñ fi nga xam ne moom mooy metti fii Sénégal. Kon finalement dialogue bi quand même lan la mën a indil Sénégal si wàllum politique, gis-gis bu
Dialogue bi du jur dara, parce que ñi koy def amuñu volonté changer. Xam nga, wax nga article 80, offense au chef de l'État. Ousmane Sonko bokk na ci li mu doon njëkk kaas, di wax ne c'est une hérésie. Am na texte bu biir loolu ko tuddee, ne dafa war a dañ ci suñu corpus pénal, amu fi place. Mais tey biñ ci débat bi, ñoom nee na ñoo ci njëkk a opposé wu ne du dañ. Mais kooku loo ci man, kooku suñ boo demee naan da ngay dialogue moom, da ngay yàq sa temps. Deuxièmement, bu fekkente ne dañoo bëgg rek yaa xayti jub-jubal réforme, man damaa yàgg a wax ne boo demee code pénal, article ay kii 20 L29 ak L30 bi nga xamante ne moom mooy wax naan ku ñu condamné plus de 6 mois mën a bokk ci élection. Pour man jàpp naa loolu Ay caaxaan la, ay tappale la.
dañ ko war a dindi.
Loolu Ousmane A été victime de ça. Moom bu fekkoonte ne li muy wax dëgg la ci moom, bu ñëwee loolu lay njëkk a corriger, parce que xamul tax. Mais yow nit ki li Ay mbir la yoo xamante ne imagine toi même yow tey boo doon dawal, sa permis jeex nga fàtte ko.
Ay mbir la yu ñuy fàqtale.
Wala tey maar de li nga kii nit.
Dafa yomb daal si kale si nit.
Ñu tëj la loolu. Léegi yow loolu lan la jotee say capacité pour mën a diriger réew mi, bañ ne yow kon tëj nañ la wala condamné nañ la 6 mois.
6 mois.
Amoo droit bokk ci élection. Maanaam dafa amul relation. Par exemple man soo préféré bu nee koo xam ne dañ laa condamné ci détournement, da ngaa sàcc alalu askan wi. Bu boobaa bu kooku bu nee buñ ko fal, man d'accord naa ci. Mais yow ak loo mën a def, xam nga ñu yaa ngi fàttaliku kaaw Déthié Fall, ñu ne am na nu muy demee mën naa bañ a bokk, parce que am na benn manifestation non autorisée bu mu demoon, xaw ma lan lan, ñu àtte woon nañ ko, tëjoon ko. Kii ne diw da doon conduire, xaw ma yorutoon permis. Loolu léegi loolu ñu ne mën naa tee bokk ci élection. Est-ce que vous imaginez, est-ce que loolu c'est sérieux? Nit ki loolu lan la jot ay capacité
Alors que sursis avertissement la rek daanaka.
Mais quand même loolu bàyyi gisoo ñu wax ci article L29 L30 ci code.
C'est beaucoup plus important.
Code électoral, damaa juum, code électoral laa bëgg wax. Mais yooyu man bu ñëwoon ne dañ koy dindi, mais damay applaudir. Mais duñ wax jëm ci, parce que xëy na ñi ngi xalaat ëllëgati si biir ku leen nar a sonal. Même boo deful dara ñu dóor la ko pour wala ne la ñii maanaam liñ doon dénoncé ak biñ koy dénoncé, comme ni ko mbokk mi waxee léegi, dafa yàggut. Maanaam loolu xale yi liir yi sax fàtteguñ ko. Maanaam soppiku guñ soppiku ci diggante
Matagul 3 at, oui.
Waaw, 3 at bari na sëñ bi. Ba ci bi ñuy dem campagne électorale 2024 bi ñuy dem kay, lii yëpp ñu ngi ko doon répété, naan bu ñëwee dañ fiy jëli, dañ fiy jëli la. Léegi comme arrangé neen léegi, mais ku ko wax sax ñu de ñu noonoo la. Gisoo bi ñu defee bu ñëwee dañuy dindi loi d'amnistie bi. Ñëw di tambaambal, defuñ ko ba benn député PN Alsane dem dugal ko. Mais dañ ko ci saaga lu ne yekk ko ci. Xanaa ñoom kon li ñu wax du dëgg ci ñoom. Donc réforme yi ak débat yi, waxtaan yi, li tax du mën a jur lu bari, ki yor cëggal guy li, ñoom yeneen agenda lañ am, yeneen préoccupation lañ am. Liñ bëgg daal mooy nañ ko fi def nekk mu nekk benn genre épée de Damoclès suspendue sur la tête de l'opposant. Heure bu la arrangé wut, ñu xool luñ la faagaagale.
Merci beaucoup. Atia Aliou, même question. Finalement lan mooy lan lañ mën a tubbee ci dialogue bi loo xamante porter surtout homme politique yi dara ci dialogue bi nga xam ne defoon nañ ko récemment, ak bind bi nga xam ne bind nañ ko aussi le président de la République boobu ba léegi, waaye ak pataaral lañ ci am, amuñ tontu boo xamante ni favorable na envers ñoom wala aussi bu défavorable? Lan la moo war a, est-ce que quand même loolu moo waroon nekk taxawaayu le président en tant que njiitu nation bi yëpp?
Ok, waaw, merci encore. Li nga xamante ni nag mooy la nga xamante ni moo concerné dialogue national bi, damay tàbbi rek ci féliciter Macky Sall ak remercier ko bi nga xamante ni tey date bi nga xamante ni mooy date boobu di dialogue bi mu nekk une tradition.